Li tax warul nag moo di sëriñ bi ay goro ko wër, di ay bokk yoo xam ne seen yéene jépp moo di jàppale ko ci liggéeyu sëriñ bi. Ñooñu nag jël tuuma ju toll ni teg ko ci seen kaw warut, lu metti la. Ñoom ñi ko seq nga xam ne ñoo seq liggéeyu sëriñ bi, bokk nañu xam ne turu daayira boobu ñu wax ak seegul ci kër sëriñ bi, te lim boobu ñu wax ba fi sëriñ bi toogee ak tey, lim bu toll noonu benn daayira indeegu ko fi. Kon nag nañu xam ne dara wéru ci, dara amu ci. Nañu xam ne itam danañu ko topp ba xam ki ko wax wala ki ko bind fan la ko teg. Ñi ngi ñaan itam ñi ko war a toppatoo ñu toppatoo ko ba xam loolu fan la jógee. Lépp lu ci war danañu ko jëflanteeg ñoom. Ñuy ñaan itam bokk yi nga xam ne ñoo di taalibey Sëriñ Tuubaa yi ñu moytu yu mel nii, ndax xam nañu ne nit ku nite rek wërta wax lu mel nii. Waxuma la nag ab jullit, rawatina ab taalibe. Kon nag ñi ngi xamal ñépp ne wax ji dara amu ci, jógewul fenn, ni ma ko waxee rek moo ci daje, wérut, wóorut, warul, na ko ñépp xame noonu. Te geneen kàddu gu gën a kowe sama kàddu dina ci ykkatiku insha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, ngeen bal nu àq.
Lamp Fall FM, leerug jamono.
Ceeñeer gu jolli cig lëndëm, kenn du ko dëgmal diggalam.
Um nga.